Kontaan naa trop trop trop, sama xol sedd na guy ci yéen. Mais dama leen a bëgg a xamal ñi dérangé wu ñëw fii ngir jàppale waa ko Bass Gaye. Moom, man ak moom politique boolewuma ak moom. Suma frère la, suma xarit la, suma lépp la. Te loolu yaakaar naa am na ñu ne ci mbooloo mi war nañ koo mën a seede. Seen bëti xool bu baax baax baax, xam ñi ngeen di topp ak ñi ngeen di àndal. Am na ñoo xam ne dañ leen di nax, ndax koo xamante bi nii la mu waroon a reere moom la ndekkee, kooku bu la diggee reer da lay nax. Te Bass Gaye mii ma leen di présenté, damaa bëgg ngeen def ko comme man wala lu gën a fort ko comme man, ndax amul nu ma taxawowul du te loolu. Waaw, situation bu nekk fekk na nit ñu ne ko waa Ngiraneen liñ fa am ak néew ci ay lamp nii, Yàlla ak moom moo tax, ak yeneen ak yeneen. Damaa bëgg ñu ànd ñun ñëpp booloo ginnaaw Bass Gaye, fépp fu mu taxaw ñu taxaw fa, ba jour élection yi ñu jël suñu carte sànnil ko ko.
Bassirou Gueye bi muy am tuut lay ànd ak ñun, loolu moom mbir na ñëpp moom. Sëñ Moustapha, chef de quartier bi Ngiraneen, nee na ko Bassirou Gueye yow la, nee na ko Bassirou Gueye yow la, ca dara du la tee dem bu soobee Sëriñ Touba Mbacké. Ñaan naa ko ci sama kattanu maam. Sëñ Moustapha moo ma yónni loola de, te duma ko sosal ndax kilifa la. Nee na ko Bassirou Gueye maay chef de quartier Ngiraneen, maa la yow la, te dara du la tee dem. Kooku moom taxaw nañ ci woon, leer na moom. Kii nag lañ bëgg bu ñu ko fekkee te tal ko, kenn ku nekk na nga fas yéene watal kii mooy Matar Diop. Bi nga wateelee Matar Diop, watal ngeen Mame Mbaye Niang. Bi nga wateelee Mame Mbaye Niang, watal ngeen Bassirou Gueye. Bi mooy liggéey Bassirou Gueye ak Mame Mbaye Niang taxaw nañ ci DER bi. Nee nañ képp koo xam ne bëgg nga financement na nga ko wateel te nga ñëw këram, dana leen defal financement, boole leen ak DER bi, lu ngeen bëgg dana leen ko financé, ngeen fas yéene liggéey.
Mbooleem jeeg bu nekk ci koñ bi, boo duggee këram suba, boo xëyee 10 heures doo ko fi fekk. Ñëpp a ngi ci marché bi. Kenn ku ci nekk da ngay dawali sa bopp, loo am yaa ko wutal sa bopp. Te ku ci nekk am nga carte d'identité, war ngaa mën a voter. Kon nañu dooleel Bass Gaye mii fekk si ñu tey, ndax doomu Ngiraneen la. Looy dàqee kéwél muy dem ca àll ba, nga dàq ko mu dugg sa biir kër, parce que keneen kuñ fi dooleel suñu pertement la. Booy wuti la ngay wuti di ko wër ci àll bi ba dem ba gis ko sa koñ, nga téye ko te xam ne sa gox moo ko moom. Tey ñaan nañ Yàlla ñu dem bay dégg député Bass Gaye Assemblée nationale, loolu suñu ndam lay doon, suñu fierté la tamit. Ndax tey jii ñunu jéegi Ngiraneen ak ñëpp mu fi nekk rek fier nañ ci am benn leader bu nekk fi ñu koy woowee Bassirou Gueye. Te lépp guddi guddi Ngiraneen nag, mu dem Dakar guddi guddi Ngiraneen, mu dem Njaareem guddi guddi Ngiraneen. Kon ñun lan la ñuy wërati ci àll bi? Am nañ ko. Lépp lu ñuy wër ci àll bi rek am nañ ko. Kon le 23, ngir Yàlla, wala maa leen ko ñaan wala suuli, yéen jeunes Ngiraneen, mobilisé wu leen, am ngeen ay car, ngeen dem voté ji, jël carte bu marron bi.
Dafa am kuñ fi tegoon ci département bi, mu jiite conseil départemental. Ana bilan? Kan moo ko xam? Lan la liggéey fii? Yéen, est-ce que xam ngeen ne yéen am ngeen conseil départemental bu dëkk Touba, yéen gisu leen ci seen bopp? Loolu metti ñu nag, metti ñëpp. Le président Macky Sall xalaat, xool, tànn ndaw lu am jom, lu am ambition, lu bëgg dëkkam nag, jële ko seen biir dëkk bi, bëgg ko fee teg. Kon kooku mu fi bëgg a teg laa leen di xamal ne leen bu leen kenn di gëmloo naan da ngeen di wateel Ablaye Wade, da ngeen di wateel Macky Sall, da ngeen di wateel keneen. Déedéet, xam nga ko ngeen di wateel seen bopp, ndax seen doom lañ fi teg, muy Matar Diop, honorable Matar Diop, ndaw lu bëgg boppam, gëm boppam te gëm dëkk bi, di seen doom, di seen lépp. Matar ñëw ne man sama jëmm rek doyuma ci dëkk bi, damay ñëw ci pôle 11 bii di Kër Ñaan, tànn fi ñi nga xam ne ñoom laa fas yéenaa àndal ñu liggéey liggéey bi. Kon bi mu ñëwee pôle 11, jël seen doom bi Bassirou Gueye taf ko ci wetam. Kon yéen su ngeen wateelee Matar Diop, wateelu leen kenn, Bassirou Gueye ngeen wateel.
May yëkkati samay kàddu fii ci yoonu Daaru, quartier Guy Ziar. Ma ànd ak une très forte délégation de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey ñu ñëw fii représenté fii le candidat, le bon choix du président Macky Sall, je veux nommer Makhtar Diop. Bi ñuy ñëw, ñu ngi ànd ak le président de la zone, muy Serigne Mame Mbaye Niang.
Ñu koy ziar bu baax, te kàdduy ziar yi ñu fi jàllale yépp ñu teg ko ci loxoom. Bi ñu ñëwee, li ma sëñ Mame Mbaye Niang njëkk a déey mooy: Bas, fii quantité ngi fi, mais aussi qualité mu ngi fi. Quantité nag buñ ko waxee mooy mbooloo, qualité buñ ko waxee mooy mu am njariñ. Kon boole nañu doon quantité, mais aussi am na qualité. Loolu nag buñ ko fi mënee am, dañu koy sante Serigne Abdou Lahad Niang, mais aussi Mame Diarra Ndour, ndax nag ils n'ont ménagé aucun effort pour que cette rencontre-là puisse avoir lieu. Alors bi mu amee, satisfaire nañu. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di wax ni la jeunesse de Yoonu Daaru, quartier Guy Ziar, comme ni ngeen ko waxee, bu subaa incha Allah ci ngoon, ànd leen ak Maam Jaara ak Baylaat, ngeen ñëw kër ga, ma jox leen mayo yi ngeen di laaj. Mais nag bu leen yëngu, bu leen tàggate yaram wi ci biir dëkk bi de, dee leen génn dëkk bi, dee leen ko tàggate ji ca biti. Kon baax na, comme foofa la. Mais aussi jigéen ñi doon wax wàllu bale yi, su gone yi dee ñëw, ànd leen ak ñoom, ma jox leen ay bale. Kon donc mel na ni loolu leer na, te lépp suba incha Allah dana leer. Mais aussi ñi doon wax wàllu formation pour bëgg ku leen ci jàppale, maa ngi ciy félicité bu baax, di ci remercier sama xarit Ndiaye Babacar, ndax bi ñu waxee daf ma dey ni ma jël naa engagement, danañ leen may 50 personnes, ay jigéen, ñu former leen. Jël naa ci engagement, ici après demain nañu indi liste bi, ñu former jigéen ñooñu. Mu ngi nii taxaw sama wet. Kon nag loolu dafa mel ni quartier Yoonu Daaru Guy Ziar sax xaw naa nappaaje biir Ngiraaneen nag, ndax loolu moom wax dëgg Yàlla da nga leen a beral loxo sama waa ji. Ñii fi nekk nag di jéem a wax, waxaleen dese, mais na leen leer ni jeunesse bi yeewu nañu. Jeunesse boobu yeewu, yee nañ seeni yaay, yee nañ seeni papa. Moo waral candidat bi nga xam ni le président Macky Sall def na ko fi, lenn da la ñuy regretter mooy lim ko yeex a def ci ndaw ñi, ndax ndaw su loxoom setee mën naa bokk ki kilifaam, te Maxtaar loxoom set na wicc, taqul dara. Lenn rek ay problème am di wut lu mu indi Touba te mënu ko am. Loolu nag pour mu mën ko am, lii nga xam ne dénk nañ ñu ko tey, Serigne Mame Mbaye Niang mi ne ca liste ba, man mi jàkkaarloog yéen ma ne ci liste bi, Serigne Abo Niang mee ne ci, Modou Thian mi ne ci, Soxna Fat Dieng bàjjanu gox ne ci dëkk Ngiraneen. Jàpp naa ne bu liste boobu jàllee, seen rangooñ dana fer, te incha Allahu rabbi ca kaw ci kanam la jëm. Loolu nag niñ koy mën a amee mooy bàyyilaat yow ak Maam Jaara ak jeunesse bi fi nekk yépp, na ngeen organiser wu. Ku fi jaar di leen wax liste bu dul liste Benno Bokk Yaakaar, caw leen, ndax ñi nga xam ni ñoo fi nekk di xëccoo, am na ci ñoo xam ni 7 at ñoo ko yoroon. Wax leen ma fii ci Yoonu Daaru ak ligne gu baax, ligne, xam nga ligne moom 1200 lay jar. Ligne gu baax guñ fi takk goo xam ni su ngeen fóotee weer ci seen yére. Wax lañ ma ligne gu baax guñ fi takk. Amut. Waaw, ku mënta takk ak ligne gu baax. Waaw, ku mënta takk ak ligne gu baax. Soñ bi nan ngay mën a ni su ngeen ma joxee danaa leen indil am ndox? Mënta ne. Fii ku ne xam na ni màggal bu jotee jigéen ñi dañuy root bay bëgg a dee. Ñoom ñoo yoroon conseil bi. Ci conseil bi mënoon nañu def ay adduction d'eau, musuñu ko fi def. Da ngeen a root bay bëgg a dee, wala ñun ñooy dem wuti ay citerne ndox indi pour ngeen man di root. Loolu amul. Seen doom yi, suñu doom yi di jàngi école, boo xëyee ba jaar rond-point poste contrôle, sa yaram day daw. Xale boo xam ne dafa war a jàng, war a am xam-xam, ëllëg mu war a yor am réew, di jàngi ci conditions yu métti yooyu, jàpp naa ni ku ko seetaan su ëllëgee lu ko dal yow la, te musuñu leen a defal dara. Am ci ñoo xam ni Presque def nañ, nekk nañ président groupe parlementaire ñaari yoon, di fayu 7 millions par weer. Est-ce que mus nañ fee jënd camion suuf indil ko ñi nga xam ni ñoom ñoo loru woon ci mbënn mi? Amul. Waaw, kuy fayu 7 millions par weer, weer ak moromam, mënoo jëndal ku ne ci mbënd mi camion suuf, nan nga koy mën a dige ni danaa la defal sab gox? Mënta ne. Te moo ne moom day ci ñi topp ci président bi ko yor ci la bokk. Kon kooku moom waxatuñu ay waxam. Keneen ki ci des nag moom bañ ngeen ko ba yéen a ngi koy woowe xaw ma ñànku xaw ma moom ngeen koy woowee. Moom ñoo bokk bàyyi, dañuy politique. Mandumbe, waaw kañ, xale bi nee na Mandumbe. Mandumbe na kenn du ko jox dëkk, kon Mandumbe na noppalu. Alors li ñuy bañ rek mooy jamono ji xam nañu ni ñàkk nañu élection yi. Comme ñàkk nañ ko nag, lenn leen dese muy di wër di campagne kaddu yu tegginewut. Man duma ko tudd fii ndax sëriñ bi bëggu ko. Képp koo dégg muy tudd kaddu googu, jàppe leen ko noonu dëkk bi, ndax Sëriñ Touba amut lu bon, Sëriñ Touba xamut lu bon, sëñ Muntaxa bëgg ko ci dëkk bi. Loolu sax kaddu yooyu lan la wut si ci élection locale? Man loolu laa xamut, lan la fi wut si? Dañuy xëccoo. Ablaye Wade xëccoowul, Macky Sall xëccoowul, monsieur violeur xëccoowut, kenn xëccoowut. Ñun la ak ñoom. Ñun ñooy jëf, ñun ñoo seq ak yéen ngénte yi, ñoo seq ak yéen ceet yi, ñoo seq ak yéen social bi, ñoo seq ak yéen ndox mi. Kon ñun ñii ñoo jàkkaarloog waxkatu ñu ñaaw yooyu, waxkatu ñu bon yooyu pour war a xëccoo. Te jàpp naa ni du ngeen jël mukk kuy taxani te taxan matt ma muy taxan dara baaxu ci di ko jox ab dëkk. May lancer un vibrant appel pour qu'au soir des élections ñu àndandoo ñun ñëpp xam ni liste bii mooy liste bi leen war a mën a defaral seenu dëkk. Beige marron bii, incha Allahu rabbi, te Matar Diop nekk ci bopp bi, bu élection yaa nii lay mel, ngeen jël ko ndànk dem voté ji. Vote bi nag ñaari yoon lay doon, ndax candidat sëriñ bi dañ ko war a sànnil, muy sëriñ Abdul Ahad Ka ak Mame Mbaye Niang mii, ndax bokk te ñu sëñ bi tànnaat pour jiital leen. Da ngeen dem ci bureau ba, da ngeen fa gis ñaari bulletin. Benn bi beige marron bii la, beneen bi bu weex la. Su ngeen demee, jël leen bu weex bii, bu marron bii, def ko ci enveloppe bi, lem ko ba mu jekk, dugalal ko sëñ Muntaxa, dugalal ko sëriñ Muntaxa. Ndax ñun murit lenn rek lañu xam: bu sëriñ bi nee weex na, ñu ni tàll; bu nee ñuul na, ñu ni kukk; bu nee xonq na, ñu ni coy. Bokkuñu ak ñi nga xam ne nag lu seen waajur wax ñu ni c'est-à-dire. Ñun xamuñu c'est-à-dire, gëmm rek jëf, gëmm jëf. Ku leen wax ni bulletin blanc bi mooy bu sëriñ bi, waxu dëgg, ab naafeq la. Bu weex boobu mooy xëtt ndigalul sëñ bi, te jaakaar naa ne ab murit di xëcc ndigalul sëriñ.